Léegi nag damaa demoon fee benn dëkk. Léegi sama jabaru, sama rakku pap jabaram.
Waaw.
Moom foofu la nekkoon. Léegi nag kooku moo ma doon dugal ci ay tuuti duna daal, di ma andil ay góor, dama ñi xaw ma daal lan laa ko mën a expliquer daal.
Sa lal la nga ne sa jabaru kan la?
Sama jabaru sama papa bu ndaw jabaram, sama rakku papa jabaram.
Waa.
Léegi nag kooku moo ma doon dugal ci ay tuuti duuna, dem di ma andil ay góor da franchement nag dama doon bañ nag, wax dëgg fa Yàlla.
Waa.
Doon bañ.
Waa.
Benn jour nag xaw ma la moom daal, en tout cas daal accepté naa daal.
Waa.
Kooku nee naa ñëw appartement am.
Waa.
Kooku nag xam naa ko.
Waa.
Xam naa ko sax.
Waa.
Léegi nag damaa dem foofu, ma ñëw muy wax après noonu rek ba ñuy laalante daal.
Kan ngay laalanteel noonu?
Mooy kooku noonu rek, damaa bëgg kii bi gaaw.
Kan ngay laalanteel mu naan kooku noonu?
Mooy xale bu góor bi.
Xale bu góor bi fu mu jógee? Ban xale bu góor?
Sama jabar kii bi, sama jabar papa boobu. Kooku moo booloon ak moom.
Moo la booleeg benn xale bu góor boo xam ne da nga nekkoon di tëddanteeg moom.
Voilà.
Waa, déggul olof kay, loolu la waa.
Léegi nag kooku dañoo laaj mais benn jour la, wax dëgg fa Yàlla.
Benn jour kese ngeen laalante, waa. Sa tante bi xanaa ci moom nga dëkkoon, ci këram nga dëkkoon?
Kooku man ak moom ñoo nekk ci kii benn kër.
Waa.
Imbécile la rek, waaye ñoo na ko ñoo nekk ci benn kër.
Waa.
Léegi nag Léegi nag bi ma ñibbisee kër ga.
neex de, waa. Waa.
Daanee naa ko delluwaat, ma bañ. Léegi damaa supprimer numéro bi, boole ko fépp daal.
Waa.
Léegi nag sama tante boobu dem woo sama goro. Xam nga man dama doon sëy. Dem woo sama goro. Léegi nag wax ko.
Attends, xaaral sama xarit, xaaral, xaaral, parce que sa histoire bi dafa doy waar. Moom déggul olof bu baax, mais en même temps dafa dër, looloo tax nañ ko may patience rek mu expliquer correctement. Xaaral ma expliquer ba fi nga yem nii, comme ça nit ñi mën a comprendre, dégg nga? Moom nee na tantaam la dëkkal, n'est-ce pas? Yaag sa tante yéen a dëkk. Moom nee na tantaam la dëkkal. Léegi ci noonu nag tantaam bi nga xam ne rakku papaam la, ci noonu tantaam bi à chaque fois da koy andil ay góor di pour mu tëdd ak góor ñi, mais moom dafa bañ ba sonn. Léegi benn jour tantaam andi benn xale bu góor boo xam ne ñoo yéen a dëkk, n'est-ce pas? Ñoom ñoo dëkk ci même kër. Xam naa peut-être xale bu góor bi dafa xaw a jàpp coppateem moom mii rek, moo tax mu accepté xale bu góor bi. Léegi mu dem tëdd ak xale bu góor bi, mais benn yoon kese la tëdd ak moom. Benn yoon kese lañ ñamante ñoom ñaar. Fekk nag moom mii li mu tëdd ak xale bu góor bi, ndekete yow da ngaa marié, da ngaa am jëkkër.
Dama amoon jëkkër.
Ba ngay tëdd ak xale bu góor bi fekk amoon nga jëkkër. La waa léegi lu doy waar.
Léegi nag sama tante boobu dem wax ko sama kii bi, sama yaayu jëkkër.
Sa bàjjen la, waaw, sa bàjjen, parce que sa rakku papa la.
Ok, léegi nag kooku wax ko sama jëkkër. Sama jëkkër woo ma, wax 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 wax, waaye man dama ko weddi carrément.
Kan moo wax sa jëkkër? Xale bu góor bi nga tëdd?
Non, yaayam moo ko wax. Sama jabar papa boobu, kooku moo ko wax sama borom, ndax da ko ndax daane naa ko delluwaat, ma bañ.
Waaw.
Ma lànk. Mu dem wax ko sama goro. Sama goro bi nag wax ko sama jëkkër. Léegi nag sama jëkkër woo ma, muy wax, dama ko weddi laa lépp, dama ko weddi carrément.
Waaw.
Ndeket yooyu kooku daa sama mooy sama bàjjen boobu dem, mooy xale bu góor boobu, appel bu ma woowoon da ko enregistré woon, après kii ko, après envoyé ko. Baal ma de.
Non, amul problème. Moom ba ngeen di wax téléphone kon daf la enregistré sa appel bi.
Waaw.
Ok, léegi.
Léegi nag sama bàjjen boobu envoyé ko sama jëkkër. Sama jëkkër nag woo sama pap, xaw ma sama pap moom bi dafa tàng.
Léegi nag sama mu kii ko sama papa.
Ah déedéet, jabaru rakku papaam la effectivement. Merci Linguère.
La ko wax.
Jabaru rakku papaam la, kon mun na ne tantaam la, du bàjjenam, bon, tantaam la, jabaru rakku papaam si ñëwal.
Léegi nag moom nag dëkk bi yëpp la ko wax. Man nag vraiment damaa ñaan baat pour dem ñibbi suñu kër. Ba ma demee suñu kër, sama papa nee na loolu du raison, waruma ñaan baat. Naa ko delluwaat.
Umpaañ la, très bien.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi nag mu.
Ay waay, xale yooyu doo leen sori ngir Yàlla, xale yi, xale yi.
Dafa tàng trop.
Xale yi doo leen sori.
Ok.
Mel ni ay ah xusma ñàpp noonu. Non mais sérieusement.
Léegi nag sama jëkkër bi dafa wax suñu dëkk bi yëpp, xam nga dëkk bi dafa tuuti daal.
Waaw, mooy village yooyu nga xam ne lu xew rek ñëpp a koy yëgandoo, waaw.
Voilà, wax ko dëkk bi yëpp. Léegi nag wax ko tamit sama papa, sama papa nee na naa fa delluwaat, loolu du raison. Yaa ngi comprendre? Sama papa nag moom dafa tàng, su fekkee wax la dara, boo ko nanguwul rek da lay gaañ, xaw ma lan lañ koy waxee daal. Yaa ngi comprendre?
Lan comprendre ma.
Sama papa moom dafa tàng.
Waaw.
Lépp lu mu wax rek force da nga koy def ou bien yéen ñaar moom da ngeen di jote.
Waaw.
Léegi nag ma dem delluwaat, sama jëkkër bi nee naa ko fekk si. Yaa ngi comprendre? Ma ne ko non, yow instant yi rek ñoo ngi jóge ci histoire bi te yaa ngi ma fenal ci dëkk bi yëpp. Nga naan naa ñëw fekk si la yow fi nga nekk. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Wax ak sama papa, sama papa daal wax daal, après ma ñëw fekk si ko.
Waaw.
Mais depuis bi ma ko fekk see ba léegi daf may dóor, daf may saaga, même ça sama yaay, ndeysaan, sama yaay dafa gaañu, moom laa doon waxtaan lu bari.
Kan moo lay dóor? Sa jëkkër ba nga dellu see ba léegi daf la jàpp di la dóor?
Wallaay, sama jëkkër ci boppam. Moo may dóor, daf may dóor, daf may saaga. Su ma woowee samay bàjjen ne naa fa toog daal, xam nga ñoom ay kii lañ bokk lañ.
Waaw.
Loolu ñuy wax daal, man daal instant aw ma, wallaay aw ma kenn ku ci ma mën a soutenir, même aw ma tamit kan laa war a waxtaan, te man sama yaay dafa gaañu.
Ndeysaan.
Sama papa nag dafa am jabar. Léegi nag loolu sama papa boo ko waxee dara, jabar ji mooy dugg ci kii bopp bi. Xam nga man sama papa dafa yor. Jabar bi moo dugg ci ba moom daal amul ci ñoom kii daal, faale ñu sax, même ça buy dee du la sax faale. Léegi nag man nag damaa sonn vraiment, kii bi dafa maa jàpp daal, xaw ma lan laa ko war a waxee, aw ma kenn ku ma mën a waxtaanal.
Ndeysaan.
Kay aussi am naa ñaari doom. Benn yoon ko la, wallaay barki dimbale rek ci guddi la ñëw, defal naa ko lépp, mais daf koo neex a jàpp dóor moom, ndeysaan samay doom yi sax ñoo doon àtte.
Waaw, moom lan moo tax mu lay jàpp di la dóor noonu laa bëgg a xam.
Ah, maa doon problème bii la rek.
Attends, man dama bëgg a xam lan lay def. Moom day ñëw noonu rek, defoo ko dara, mu ñëw jàpp la rek, jàpp la di la dóor.
Ko def dara de, dama koy doon su ma ko waxee rek mu ne.
Kii mooy doomaraam.
yaa ko Def man laa ko man xaw ma sax.
Ndeysaan. Attends, moom, attends sama xarit, lan la lay dóoree moom? Nan la lay dóoree bu lay dóor?
Xam nga lan la, dafay ñëw ci kii bi, ci salon bi.
Waaw.
Daf may fekk foofu ma toog.
Waaw.
Léegi nag andi ay kii di ma rëkk daal, mooy loxo yi mooy dóor ci sama ginnaaw gi. Su ma jugee pour ça fay mu may xot. Man daal vraiment damaa sonn, mais awma kenn tan ku ma mun a sax waxtaanal ni pour que kii bi sax génn daal. Franchement daf may dóor trop trop, dafay xuloo ak man. Su ma ko ñaani dara day ba te xoolal mbedd bi nag ku mu taseel moo fa gën a baax, waaye kër gi bu fa dugaatee.
Ndeysaan.
Franchement léegi dama bëggoon conseil franchement.
Sama xarit, li ma jaaxal mooy sa papa. Xanaa sa papa xamul ne sa jëkkër daf la nekk di dóor?
Sama papa xam na ko.
Ah, xam.
Benn jour sax wax naa ko, sama jëkkër daf may dóor, daf may sax, mais daf maa ne loolu laa mérito.
Sa papa mu ne loolu nga mérito?
Wallaay loolu la ma ko.
Waaye yow, lii ban façon papa la yéen? Kii ban façon papa la? Lii mooy lan?
Moom jabar ji moom.